ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru lool ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Jërëjëf mbokk yi, am mbégte kontaante bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média. Di leen nuyu saa su ne fi ñu leen tàmm di leen nuyu, di leen toppal lépp luy làmb ak actualité te bokk ci réew mi rek. Dañ koy jëlee jox ko ñu ñuy suivre, di wax ngeen wéy di abonné, waaye di bës notification bi, ngeen di mën di xaar vidéo yi di wàcc en temps réel. Su ko defee ngeen di ko mën a am saa su ne. Kon ni ñu koy waxee rek, événement avant la, pendant et après. Ku ne xam na ni dimanche tombé woon ak le 11 août 2024, ki ñu toogal di Abdoulaye Diakhaté, yor structure bi di Diender Production, moo ñu fa woon ci doxal ci diggante Tony bu Kër Mbir ak Tonnerre bu Pikine mbooloo. Fas yéene waxtaan ak moom ci bilan bi nga xamante ne génn na ko ak saison bi nga xamante ne bii ñu ngi koy mi ngi bëgg a xëccu jëm ci jeex, naka la ko jàngatee. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñu ñuy suivre, su ko defee ñu mën a ñëw ci waxtaan bi. Ablaye, maa ngi lay nuyu baax a baax di la suivre.
Waa Thier, ñu ngi lay nuyu, di la ziar bu baax, di nuyu moo ko internet yëpp, di la ziar Thier bu bëree bëri, di ziar aussi borom kër gi Kandji Production ETDR, borom établissement Darou Rahman. Ñu ngi koy nuyu, di ko ziar, di ko bëggee lu bari, di ko jaajëfal, ndax moom it benn soutien la ci làmb daal. Mi ngi taxawu làmb, ñu ngi koy gis ay défoulement am, démonstration bi yëpp li ëpp dafa jëm ci làmb. Kon nag ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar, di ko wax ni rek mu gën a jàppale làmb. Mais nag Diender Production soxla na ko ci wetam pour mu koy jàppale daal ci côté sponsoring. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di ziar àdduna yëpp, di nuyu monde làmb yëpp, di nuyu mbër yi, manager yi, di nuyu CNG, di jiital si nuyoo bi Bira Sène mi nga xam ne mooy kilifa képp ku nekk ci làmb. Ñu ngi koy ziar bu baax, di ziar ñoom Njambe Maguette, di ziar manager yi, di ziar staffu Diender Production yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp. Di leen jaajëfal aussi lu bëree bëri. Di dem ba Kër Abdou Ndoye, di fa nuyu Babacar Touré mi nga xam ne moom moo yore comité organisateur u Diender Production, di ko wax liggéey bi rafet na, sedd na suñu xol, macha Allah, yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Di nuyu aussi Diop Fall mi nga xam ne moom tam moo yore surtout Diender. Di nuyu waa Kayar, waa tund Diender yëpp daal, ñu leen di nuyu ñoom ñëpp, leen ziar lu bëree bëri.
Am na solo. Tey yaa ngi ci ñaata journée depuis nga jógee Diender wala boog Kayar ñëw fi nga xamante ne mooy Dakar di tëgg ci arène nationale? Yaa ngi ci ñaata journée tey?
Bii mooy suñu troisième journée, ndax def nañ fi le 23 juillet si diggante Jam Thierry ak Ahmed Dem, ñëwaat fi le 25 novembre si diggante Moudou Anta Alioune Seye. Tey le 11 août ñu ñëwaat encore ci Tony Junior ak Tonnerre.
Tey trois sorties yi nga xam tamit def nga ko ci biir Ndakaaru Njaay ak ci wàllum tëgg làmb, Gis-gis bi lan la ak bilan bi, jàpp nga ne am na lu des, am na lu manqué wala lépp baax na?
Waaw, xam nga ñun moom ay xale lañ ci làmb, dañuy door rek. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Le fait que ambition bi ñu amoon mooy ànd ak waa tundu Jandeer, ànd ak waa mbër yi nekk tundu Jandeer pour ñëw lancer leen au niveau du arène nationale. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Bilan bi tamit ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax, parce que nit moom bu fekkee sa ambition bi nga am ba jël sa alal di liggéey ci dara, yaa ngi koy atteindre rek, loolu sant Yàlla la. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Mën nañu wax daal bilan bi baax na, mention spéciale quoi pour Diender Production.
Mais tey ndax dina xaw a difficile par rapport ak tey nekkul Dakar, nga jógee Jandeer ñëw bëgg a tëgg, fekk am nga fekk fi ay promoteur, say noonu la promoteur, ndax dina xaw a difficile tey ci wàllum taxawu bi ak jàppale bi ak ba sa journée mën a jaar yoon?
Waaw, xaw na feeñ tuuti nag, xaw na feeñ tuuti ci côté jàppale au niveau di maanaam comme ñi dëkk Dakar ak man ñuy jógee Jandeer, toujours damay faral di gis signes yooyu. Mais nag sant Yàlla la, mënul ñàkk quoi. Xam nga nit moom ci loo bees rek du da ngay xëy xëy rek li nga bëgg yëpp nga am ko. Da ngay def par pas par pas, pas par pas, pas par pas, mooy étape par étape, étape par étape, ba li nga soxla nga mun ko am. Instant bi daal xam nañ ni buñ ñu gungee ci wàllu sponsoring, bu soobee Yàlla dinañ des ci làmb, dinañ ci yàgg lool, parce que làmb tamit ni ma ko jàngatee du billetterie rek moo ciy génnee nit ñi quoi. Il faut nga am ay sponsor, ñu fexe sponsor yu mag. Démarche buñ ci mën nag dinañ ko def pour décrocher ay sponsor. Bis bu ñu Yàlla dimbalee nag ñuy décrocher ay sponsor comme ñëpp, bu soobee Yàlla boo dinañ gën a yokk jéego yi, dinañ gën a dem ci kaw incha Allah bu soobee Yàlla.
Mais Ablaye, ndax am na mbettel tey ci biir làmb wala tëgg ci biir làmb, ndax buñ juumulee bi ngay soog a ñëw ñi ñu la gisoon, est-ce que ñoom nga àndal di liggéey ba léegi wala?
Waaw, làmb nag moom bari na ñoo xam ne maanaam xëy na li leen di indi ak yow sa xelum bopp moo dul benn, parce que man moom jàpp naa ne nit lu mu wax rek moo nekk ci moom, te xëy na nit ñi parfois ñu signaler gauche jàdd droite. Du ñi ñëpp la nag, du ñëpp, parce que ñi ngi xool, ñi ngi gis, et puis ay nit lañ, xam nañ nit ñu baax ñi, xam nañ nit ñi dara indi, xam nañ nit lépp lépp. Parce que tamit ñun ñi ngay gis nii ay nitu dara lañ, mais dañoo am xam-xam ci nit, ci doomu aadama. C'est que dañuy def ay xam ba ca bàyyi ñi kii di, waaye xam nañ lu bëri, xam nañ lu bëri. Moo tax doomu aadama moom bu ci nekk rek nu mu ñëwee rek noonu nga koy jàppee. Soo bëggee ànd ak moom, nit kenn du ko jàppee jukkoom, da nga koy jàppee sa jukko yow, parce que jukko bi nga am yow moom nga mën a àndee ak doomu aadama yi. Mais du nit ku nekk ak jukkoom rek nga bëgg ko topp sa jukkoom, loolu mun ñëw. Da ngay fexe yow sa jukko nga ànd seeg nit ñi quoi. Te ñun macha Allah du kañ suñu bopp, mais dañuy sant Yàlla parce que Yàlla may nañu ñu mën a maîtriser doomu aadama yëpp. Ku ñëw rek mën nañ la maîtriser quoi.
Tey ci li nga def ci làmb, pertement am na ci wala amugu ci?
Waaw, am na tuuti pertement, mais dañuy sant Yàlla rek. Perte moom mënul ñàkk parce que làmb moom non, perte nañ rek, perte nañ rek, du si journée yëpp nañ bàyyi noonu rek xam nga. Mais perte bi demeewul noonu, mais le fait que ñun am nañu liñ doon atteindre comme objectif, am nañ ko, daanaka pertetuñu quoi, pertetuñu. Ñu ngi sant Yàlla bu baax. C'est que làmb nag poom xaalis la, te xam nga alal dafa sax si xol. Booy génnee di dugal da ngay bëgg revenu quoi. Toujours nit ñi ñuy sàmmonte kàddu yi nga xam ne, parce que ñun loolu lañ xam, si loolu la ñu nàmpee, si loolu lañ màggee, si loolu lañ yaroo. Ñun dañoo jàpp ni lu nit ñu nit wax rek moo nekk si ñun. Buñ la waxee ne la suba dañuy dee, saye boo amee càngaay nga xotti ko te teg quoi, xam ne loolu na lay demee. Ñun loolu la ñuy, bu ñu Yàlla gàllankoorul ci dara dara dara, lépp lu ñu waxanteeg doomu aadama dinañ sàmm kàddu yi quoi, incha Allahu rabbi bu neexee suñu borom.
Lan moo nekkoon tey suwaaw diggante Tony ak Tonnerre? Loo suwaa la woon wala am nga beneen boo gënoon choisir?
Non, Tony dafa nekkoon suñu cible rek. Après comme moom doomu tunu Jandeer la, ñu ni woon nañ ko wutal adversaire. Ñu jàppoon ni tamit kuñ ko amal comme adversaire rek baax na. Xam nga Tonnerre nag suñu rakk la, dañoo bokkoon benn koñ. Bi muy ànd ak Amadou Camara, man maa ngi ànd ak benn gaayan bu ñuy wax Daouda Diop. Moom bu ko déggee dina ko xam. Waaw, dina ko xam bu baax a baax. Et puis boobu la ñu xamante, ci boobu lañ nekkoon di ci di dox yu bari daal di ànd. Peut-être miinuñu teewuñu woon à 100%, mais dañ nañ fekkante ci ay géew yu bëree baree bëri, parce que moom da doon ànd ak Amadou Camara lu bari, muy dem di bëri. Xam naa war nga xam Amadou Camara. Waaw, noonu la demee woon quoi. Xamante nañ bu baax a baax a baax, parce que ñoo bokkoon koñ Yëmbal.
Man 2003 laa fi jóge dem ñibbi Kayar, mais fii la Yëmbal laa dëkkoon quoi.
Ginnaaw làmb ji jeex na, naka nga jàngatee li xew ci làmb ji yëpp, début à la fin?
Li xew ci làmb ji yëpp daal, macha Allah, wax dëgg Yàlla, sant nañ ci Yàlla bu baax a baax a baax, parce que du njàmbaar nga woote rek nit ñi ñëw wuy si la. Te boo seetloo keroog tund Jandeer génnaat nañu en masse pour ñëw, ñi gunge parrain yi, ñi gunge mbër yi, ñi gunge ku nekk ku nekk, ba ci promoteur bi am na ñu ko ñëwal fii si stade bi. Kon nag jàngat biñ ci am mooy sant Yàlla rek. Li ñu bëggoon encore ñu ngi koy am nànk-nànk daal. Nit ñaa ngi ñuy gën a wuy si, di ànd ak ñun si suñuy journée, di ñu gunge et puis di ñu encourager daal. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Da nga tëgg làmb par daal di far.
Non, faruma. Xam gis nga àdduna boo si nekkee, nit ki li muy xalaat ak li nekk ci xelu doomu aadama yi di benn. Man instant bi damay liggéey, si liggéey laa toll. Liggéey bi nag dama gis ni ma dem ànd ak samay mbokk pour ñëw nekk ci sama liggéey, daf may gën a yombalal sama liggéey.
Mais gis naa sax stade bi jour boobu, wàccaay bi, ñi takk baas yeeg ñi taxaw ci porte ñëpp, daanaka mën nañ sax dëkkuñu Dakar.
Waaw, maanaam bi ñuy ñëw fii, waa tundu Jandeer rek la ñu àndal ñëw. Am na nag ñu dëkk Dakar ñu fi ñëw, samay mbokk yi nekkoon fii, samay am di jàmm yi nekkoon fii di àndal. Mais boo xoolee stade bi, organisation bi, li ci ëpp doole tundu Jandeer la jógee. Kayar mention spéciale, kër Abdou Ndoye fi ma dëkk man, li ci ëpp kër Abdou Ndoye lañ jógee. Ñu leen di jaajëfal lu bëree bëri.
Après gis nga démb sorte bi nga xamante ne bi Tonnerre def na ko, moom jàpp na ne sax da ngaa tëgg làmb, mais da ngaa faral ki nga xamante ne bi mooy Tony. Mais dafa mel ni que tey yow loolu kàddu yi bi nga ko déggee, ndax nga ko jàngatee?
Non, kàddu yi sax daf ma naqari tuuti, xaw na ma tuuse tuuti nag, parce que Tonnerre suma rakk la, Tony suma rakk la, te un organisateur am na si sax ñoo xam ne dañuy far, waaye nag ñun toujours Jandeer Production la ñuy ñaan pour mu yokku. Jandeer Production nag tundu Jandeer la promoteur bi dëkk. Toujours nag day bëgg a ànd ak waa tundu Jandeer pour ñëw arène nationale, mais du caagee ni faral kenn, parce que Tonnerre yàgg naa ko supporter, parce que man suma copain d'enfance la, parce que maa ko yar, ñu bokkoon benn koñ, ma ko doon supporter nag. Xëy na moom xamu ko woon, mais maa ngi ko doon supporter tout le temps. Ba ci combat mag Jam Thierry dama am problème. Gis nga combat Jam Thierry Tonnerre dama see am problème, combat Mbaye Guèye Junior Tonnerre dama see am problème, combat Mbaye Guèye Junior Jam Thierry dama see am problème, parce que ñaar ñëpp dañoo bokk nekkoon ñoo xam ne dama bokkoon ak ñoom benn koñ. Xoolal combat Mbaye Guèye Junior ak Jam Thierry, demoon naa ba man koñ ba pour ma génn problème la, parce que dañoo jàppoon ni dañ ma gis may ànd ak Mbaye Guèye Junior lu bari. Pour ñoom nag man damay nekk ci fii, nekk ci fii, te xam nga loolu mënu nekk, mënuma dëkkandoo ak ñoom benn koñ. Te jamono boobu dama doon xëy Dakar di liggéey si fii, di wàcc di ñibbi foofu. Loolu moo taxoon, moo waraloon conseil. Waaye Yàlla dimbali ma bi ñu demee ba toll ci loolu rek, Yàlla def ma dem voyage bi avant combat bi ñu koy assister, mi ngi ma fekk Fuuta ci benn chantier bu mag bu ma yoroon foofu. Wàccaayu combat bi ay un mois ak ay 15 jours après combat bi yëpp foofu la ma fekk. Moo taxoon ma xaw ci sant Yàlla bu baax a baax a baax. Mais nag Tonnerre moom sama rakk la, sama kii la. Mais dégg naa démb ci benn interview boo ko defal tamit, mu ni man dama ni Tony Junior Yàlla na ko Yàlla may ndam. Loolu musul am fenn. Ablaye Jaxate mu wax Tony Junior Yàlla na ko Yàlla may ndam, kooku loolu ku ko gis vidéo bi na ko dagg mu dugal ko mu man fu ma ko waxee. Ablaye Jaxate moom moo wax ni tundu Jandeer ragal féete day xañe wërsëg. Man ñoom laa àndal, mais ñaanaluma benn mbër pour mu daan benn mbër. Man du ma nekk sax di wax si ay affaire mbër yi seen combat. Man li may wax mooy tëgg naa Tony Junior Tonnerre, Yàlla na bis bi jag. Ku ma si ñaanal tamit si lool nga may ñaanal. Tonnerre nag xëy na dafa juum wala dafa seetaanul fi ñu koy waxee loolu. Alburax Events laa dem, ñu invité ma, ma wax ak raay ne ko ragal péete day xañe wërsëg. Man bu ma sañoon, bu ma tëggee làmb, maag waa tund Jandeer ñooy ànd. Mbër mi tund Jandeer lay jóge, autorités yi tund Jandeer la ñuy jóge, lépp lu may def tund Jandeer lay jóge. Dàqu ma nag li ma la waxoon laay répété, man la dàqu ma nag ay waa Dakar, parce que waa Dakar ñooy mottali sama làmb. Te dàqu ma ëllëg ma tëgg fi grand combat fii biir Dakar, parce que damay liggéey rek. Mais nag Sama cible man bi may départ ci làmb moo doon lépp lu nekk tund Jandeer, région di Thiès, ñoom laa opté pour ànd ak ñoom dem ci làmb. Mais làmb
Gis nañ sax Alburax Baye Ndiaye, gis nañ bu dëggee combat na muy favoriser waa Guédiawaye. Mansour Ba tamit jàmbaar tamit, gis nga combat yu mu taxaw yu ci bëri waa Parcelles ñoo ci ëpp. Kon tey am nga droit booy tëgg xool xale yi Jandeer yi ak li ko wër yëpp nga indi leen.
Non, man li ma tuusee sax du loolu. Xam nga lu ma tuusee? Dama dégg mu waat ba naan xama Yàlla na ma la def lan safara xaw ma naan maan ne Ablaye Diakhaté dafa ni Yàlla na Tony Junior am ndam. Loolu ku ko gis vidéo am na ko génnee wan ma. Ku gis vidéo fu Ablaye Diakhaté waxee Yàlla na Tony Junior am ndam, na ko génnee mu wan ma. Loolu amul. Tonnerre dafa juum, amul. Xëy na dañ ko expliquer, Ablaye Diakhaté wax na lii, wax na lii, mais man sax jàpp ma ni moom seetaan na loolu. Bu seetaanoon, bu ko seetaanoon, du waxee comme ni mu waxee, du si communiquer noonu. Non, non, non. Bon, tundu Jandeer nag suñu tundu Jandeer la, ñun waa Jandeer la ñuy àndal. Yooyu moom man loolu moom maa ko wax. Waaye pour ni mu waxee nii, non, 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 ni mu waxee nii, man ñaanal ma benn mbër pour mu daan benn mbër. Déedéet, du ci kenn nag, du ci benn mbër bu may ñaanal mun ndaa daan benn mbër. Man li ma lijjanti mooy sama journée bi nga xam ni jël naa sama xaalis dugal si, nu may génnee war sama xaalis bi nga xam ne def naa ko ci journée bi. Man loolu mooy sama importance. Loolu moom am na sax ku ma waxtaanal, ñu may wax ay yow Tony Junior nga far. Ma ne ko man sama Tony Junior daan Tonnerre daan, loolu intéressé moom. Man sama xaalis moo dugaloon mu génnaat la laay intéressé, moo ma intéressé. Moom nag c'est que xëy na ni may waxee si télé yi, bi mu ñëwee, bi mu ñëwulee ci face à face bi ma defoon fële, parce que face à face bi tamit dañ ci frais xaalis def ko ci. Et puis moom Tonnerre moom moo ne moom moo tax ñu def face à face bi foofu, parce que moom lañ ne est-ce que bu ñu defee face à face tund Jandeer di nga ñëw? Mu ni man fu ngeen ma woo ma wuy leen, man aw ma problème mu ñëw tund Jandeer wala fii. Moom moo tax ñu def face à face, parce que tëgg naa Amet Dem jam ceeri, bëggoon naa def face à face tefesu Kayar, mais dama calculer, ma waxtaan ak ay nit ñu ne ma boo fi woowee Amet Dem tam du ñëw fii, ma annulé ko, parce que bu fekkee grand combat bi mënuñu def face à face, c'est inutile, parce que dootul am sens. Moom dañ ko woo, mu ni man fu ngeen ma woo ma wuy leen. Dañ ko laaj, ma am sañ-sañu dem yóbbu ko. Te fi mu dëkk, fi face à face bi am ak fi Tony dëkk sori yoo na lool lool lool. Xëy na ñàkk xam la, dañuy dégg turu Jandeer rek, mais sori yoo la, parce que face à face bi Bayax la amoon, te Tony mi ngi dëkk Kër Mbir. Waaw, da ngay ñëw ba rond point Bayax bi, nga jël beneen tali continuer de jëm Kër Mbir. Kër Mbir, ñun ñu ngi dëkk commune Kayar. Face à face mi ngi amoon commune Jandeer, Tony mi ngi dëkk commune Notto Gouye Diama. Xam nga yu bari nit ñi duñ ko xam, dañuy yaakaar ni benn place la. Non, du benn place de, ay dëkk dëkkaan yu sori la, dafa bokk ci région de Thiès. Hein, moom ñëwul ci face à face bi, mu woo ma, jéggalu ma, ma woo ko, man maa ko woo sax di ko laaj, mu ne ma dama amoon malade. Mais nag ñoom dañoo war a respecter contrat yi. Et puis ñoom maanaam li nga xam ne loolu la ñuy waxanteeg promoteur bi ba promoteur bi tëgg leen, dañoo war a xam nga di ko di rassurer seen i kaddu quoi, parce que ñoom dañ lay wax ne la dinaa def nangam, dinaa def nangam, dinaa def nangam, ba nga jël yow. Man noonu la ñu waxantee ak man, moom noonu la waxantee ak man. Te tey li mu waxoon man gisuma si dara, bu dee ci côté stade bi, bu dee ci côté supporter, bu dee ci wetu li mu waxoon yëpp gisuma si dara. Même journaliste yi nga xam ne dañ koy woo téléphone pour bëgg a dem si moom def interview pour mu jaayal ma sama lamb, nangulu leen ko. Man su ma ko wooyee daf may wax waaw, mais journaliste su ko wooyee du nangu mu dem si moom. Sinon mu jël téléphone bi jox keneen di wuyu, di def ay action yoo xam ne daal man xaw ma lu muy nduru. Peut-être nag loolu la bëgg a démentir, mais lamb bu la promoteur joxee avance ba mu mat, waxtaan ak yow li mu bëgg ci lambam, da nga ko war a defal loolu, parce que moom tamit promotion lamb ji dong lay wut, utul leneen. Moom daf ñu war a jàppale si promotion lamb ji. Deful loolu ba pare benn yu sortie la def, muy face à face bi mu def Bantamba TV kese. Te boobu bu fekkoon Tony daa xalaat comme ni mu xalaatee, moom Dakar la dëkk, Tony dëkk Kër Mbir. Et pourtant Tony mi ngi déparé Kër Mbir ñëw fekk si ko Dakar def face à face bi. Mais pourquoi pas moom mu mun a déparé Dakar dem foofu def fa face à face bi? Sinon mu wax ma man promoteur bi ne ma face à face bi ka am naa gàllankoor, mais jour boobu dafa fay téléphone am, kenn mënu ko woo ba jot ko. May woo manager am di ko wax, mais manager dafa maa ngi koy woo rek, après du ma revenir.
Bon, xam nga, ñun tamit bu ñuy jël suñu alal di def si benn affaire, c'était pour ñu am satisfaction si loolu daal.
Mais tey ndax jaaduwul comme prochaine journée saison bi nga xam ñu ngi koy jëmmalaat tey, lépp looy signé mbër ci contrat rek, nga xool ni nga ko bëggee, muy face à face mu teew, point de presse, open press yëpp nga mën ko signé ci contrat bi pour ëllëg ñu mën ko remplir?
Waaw, day laaj ñu defar contrat, moom mu manager am signé, moom mu signé, man ma signé, ñu xam ne lii la ñu waxante pour bu ëllëgee lépp lu ñu mën a ñàkk a def, le fait que promoteur bi investir xaalisam ba pare, après ñoom ñu bëgg a maanaam def loo xam ne naka su dul noonu la daal, boobaa ñun dinañ xam naka la ñuy def ak ñoom, waaw.
Am na solo. Laata journée bi jeex, gis nga taxaw beneen affiche mu dox ci diggante Jam Thierry ak général Malika. Affiche boobu tey noo def tey ba démarché ko, ndax yomb na am déet?
Non, yombul woon sax, parce que ñun, comme li ñu wax fii sànq rek, mbëru tund jandeer yi bu ñu sañoon dañuy ànd ak ñoom di dem si làmb. Loolu la moo taxoon ñu utoon jël Jam Thierry di ko adversaire. Jaar nañ fu nekk nag, mais finalement si général Malika la ko Yàlla dogalee. Mu nekk waxtaan bu gaaw it, wax dëgg Yàlla, ñu waxtaan ko mu gaaw. Ñi ñu ko waxee woon ba léegi ñi ngi ci tànk yooyu ba tey jii. Bëgg nañu respecter suñuy kàddu ci li ñu waxanteeg général Malika ak staffam ak manager am yëpp. Bëgg nañ ko. Ñuy nuyu Abdoulahad Ndiaye au passage, di ko jaajëfal, moom mi nga xam ne moo yor général Malika. Ñu ngi koy jaajëfal si taxawaay bi bu baax a baax a baax. Li ñu waxante woon ak ñoom nag ñi ngi si. Tey jii bu sooba Yàlla, bu ñu réglé ba pare, li ñu war a génnee yëpp ñu génnee ko, dinañ génnee avance am ñu dugal ko, incha Allahu rabbi. Su ko defee ñu jéem a toppi nag date bi, jéem a xool nan la ñuy def pour combat boobu ñu réaliser ko si jàmm ak salaam, incha Allahu rabbi.
Date bi ci kañ nga bëgg mu nekk ko ak ban date nga jàpp ni war nga ko mën a am?
Date bi daal, bu ñu sañoon mu nekk ci mois de novembre wala décembre. Mu nekk ci mois de novembre wala décembre daal, ci lañ ko bëgg daal, mu bañ a yàgg. Bu ñu sañoon tamit balaa loolu dinañ taxawal yeneen combat, parce que ñun bëgg nañu, dañoo ñëw si làmb pour toog. Moo tax tout souvent ñu tëgg benn làmb, bëgg nañu balaa làmb boobu di jeex ñu amaat beneen affiche boo xam ni jouru làmb jooju dinañ ko mën a présenter comme ni ñu def bii quoi. Boo xoolee làmb yi ne amagum yëpp, bii rek moo ci xaw retard, mooy Tony Junior ba Tony. Mais bi ñu taxawalee Jam Thierry Ahmed Dem, avant Jam Thierry Ahmed Dem bi ñu koy réaliser fii si stade bi, taxawal nañ Modou Anta Alioune Seye. Waaw, bii tamit Yàlla def na bi ñu ko taxawalee ba pare, avant ñu koy bërëb, taxawal nañu général Malika ak Jam Thierry. Bon, ñu ngi si nag di liggéey. Yàlla nañu Yàlla may ñu mottali ko si jàmm, moom tamit ñu réaliser ko si jàmm, incha Allahu rabbi, bu neexee suñu borom.
Mais ndax xam nga combat bi nga tëgg, parce que tey ñaar ñi gën a naqare ut adversaire ci làmb ñoom nga boole, ñaari borom sañ-sañ, ñaari borom jom.
Waaw, wax nga dëgg, wax nga dëgg, parce que Jam Thierry moom tool ko adversaire xaw na jafe tuuti, parce que dañ dem nañ sax ba rajo sociaux yi ku nekk naan Jam Thierry dañ ko ragal, koo ko jox mu kii, koo ko jox mu laa. Mais man moom général Malika, jour bi ma ko njëkkee fëgg rek dafa ne ma pare naa pour bëre ak moom. Ma xam ne ñaari gaynde lañ. Gars yi liñ ci may toog di ko kii ak nii yëpp fekk ko si moom. Dafa ñëw rek ne ma soo ma ko joxee mu jël ko. Bon, ñu waxtaan, Yàlla def ñu d'accord, ñu taxawal combat bi.
Lan la ñuy xaar ci journée boobu?
Journée boobu moom journée show lay doon, macha Allah. Wax dëgg Yàlla, bëgguñu daal jiitu ci suñu làmmiñ, waaye dinañ ci waajal lu rëy rëy rëy, incha Allah, parce que tamit bëgg nañu nekk di def ay journée yoo xam ne heure bu ñu ñëwee arène nationale dina xam ne tey jii kat promoteur bi fi ñëw kat, ah, am na lu mu def ci arène bi, parce que bëgguñu di ñëw fii tamit di wane loo xam ne bu ëllëgee pour mbër bëreel ñu day xaw a jafe, parce que mbër itam bu ñu sañoon di bëre si journée yoo xam ne journée yu am solo lay doon. Moo tax toujours ñun ñu ngi préféré di def loo xam ne daal lu am solo lay doon si journée yi.
Kon mën nañ xaar journée bi dàq ci saison bi journée yi nga tëgg yëpp.
Xam nga journée bi ma def nii, mën nañu wax ni buñ ñu dàqul saison bi tam bokk na si journée yi gën a neex si saison bi. Booba itam dañuy fexe bis buñ koy bu ñuy sonde saison yi ñu ne journée bi moo dàq si saison bi, incha Allahu rabbi.
Ablaye, kontaan naa ci yow, looy tàggatoo?
Waaw, ñu ngi lay ñaanal rek, di ñaanal borom kër gi muy Kandji Production, di ñaanal monde lamb yëpp nag, ñu fexe déggoo nekk benn quoi, parce que loolu mooy doole lamb, surtout ma ñun promoteurs yi ñu boole suñu bopp ba ñu nekk benn, parce que ñuy xàcceendoo di dóorandoo daf ñuy yokk doole. Di ñaanal ñi nekk si monde lamb, manager yeeg entraîneur yeeg, xam nga, Mbër yeeg waa CNG ñëpp, ñu ngi leen di ñaanal ñëpp am jàmm, ñu fexe làmb dem ci kanam. Di ñaanal waa Kër Abdou Ndoye encore, di ñaanal waa Kayar, waa Bayax, waa tund Jandeer bi yëpp, waa région de Thiès bi yëpp, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak salaam. Di leen santaat bu baax, di leen gërëm, di wax ni gis nañ taxawaay yëpp. Yàlla nañu Yàlla boole defal jàmm ñun ñëpp. Waaw, ñu fekkee côté tal ko ba journée générale Malika Jam Thierry, incha Allah, bu soobee Yàlla ñu ñëwaat wàccaat fii si arène nationale bi, def fi comme niñ defoon daal, incha Allah, bu soobee Yàlla, wala lu ko raw sax. Jërëjëf.